Waaw, Caatu Yëmbal benn xale la rek bu dëkk Yëmbal. Waaw, Yàlla xiir ko mu daan topp ay magam ñuy bëre, ku ci mel ne ñoom Babacar Diallo, xam nga, ñoom Garga, ñoom Alioune Seye Junior ak Takk Ndeer, xam nga, ñoom digal gaa yëpp. Waaw, yaakaar naa Caatu Yëmbal sunu grand yooyu ñooñu tete ci làmb daal. Yaakaar naa bu ñu demee tey jii, xam nga, ba doon li ñu doon, Yàlla ak ñoom la, ndax ñoom lañ daan gunge ba bëgg loo ñu làmb tamit, xam nga, ba tey ñu jël relève bi quoi. Kon tey suñ si nekkee rek, yaakaar naa ne goxu làmb lañ nekk. Waaw, Yëmbal moom ku leen xam-xam ne tamit, waaw, dañuy dund làmb bu baax a baax a baax, te ñooñu ñoo tax ñu bëgg làmb quoi. Waaw, mais boobu léegi tamit maa ngi ci marqué samay empreinte quoi. Fa dëgg Yàlla, Yàlla ñuy suturaal, ñuy defal ay ndam tamit, xam nga, bu ñu jugee Yëmbal gépp topp ñu. Waaw, di leen gën a ñaaxaar rek ñu jug ñëw jàppale ñu. Ñun ay xale lañ te làmb dafa metti quoi. Ñu ngi leen ci woo nag combat bi, toujours combat bi lañ gën a soxla jàppale. Waaw, ndax ñun lu tëgg tamit, xam nga, waaw, dañoo jox seen xaalis pour gagner suñu bénéfice tamit. El temps tamit, xam nga, autorité yi nekk Yëmbal ñu ngi leen di woo tamit bu baax a baax a baax.
Bëgg.